Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gën ngaa boneel ki xam te ne moo di Mo Gates, jamono ji yëpp ñu koy gisee ci réseaux sociaux ci naan day ñëwaat ci Sénégal ngir mën a dem ci élection yi nga xam te ne moom la jëm, di élection 2024 yi. Ki nga xam te ne nag moo di Cheikh Ahmed Niass Ahmed Cissé, moom génnaan na di wax ci ki nga xam te ne moo di Mo Gates, ci ni kat Mo Gates moom, wax dëgg fa Yàlla, mënees na ko jox réew mi ngir mu doxal ko, ndaxte moom yeneen yi njub ak yooyu yëpp yi nga xam te ne moom la ñuy bëgg ci njiit mi ngi ci Mo Gates. Moom kii di Cheikh Ahmed Cissé loolu la wax, di ko témoigner ci ki nga xam te ne moo di Mo Gates, ci li nga xam te ne bëgg na ko. Moom mu ni bu bëggee réew mi sax war na ko maanaam moom Mo Gates, te it lépp li ñuy soxla mi ngi ci moom, moom Mo Gates. Ñu ànd teewlu Cheikh Ahmed Cissé ci li nga xam te ne témoigner na ko ci kii di Mo Gates, ñu teewlu ko.
Waaw, mën na nekk, parce que réew moom du dara lu mooy nit ñi bëgg la rek. Bu la nit ñi bëggee jox la réew mi, bu la nit ñi yaakaaree jox la réew mi. Te xelam réew, xel mu mën a yóbbu réew, xol bu mën a yóbbu réew, personnalité, charisme bu mën a yóbbu réew, xam-xam bu mën a yóbbu réew, ak nangu critique, ak oyof, ak jaxasoog nit ñi, ak ñeme seen lor, loolu mooy def nit mu mën a jiite réew. Te Mo Gates am na loolu.
Kon mi ngi noonu, loolu mooy témoignage yi kii nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Cissé ci ki nga xamante ne moo di Mo Gates. Mo Gates mi nga xamante ne jamono ji daa bëgg ñëwaatee ci réew mi ngir déposer candidature am ci élection présidentielle yi nga leen jëmal, mu di élection présidentielle yi war am le 20 février wala le 25 février 2024. Loolee nag indiwaat ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ciy wax, ku ci nekk yaa ngi wax ci naan Mo Gates de mënees na ko jox li nga xamante ne moo di réew mi, waaye mbaa du indi ay fitna ci moom moomu di Mo Gates, ndax kat gisee san na fi kenn koo xamante ne jógewoon na ci Amérique, moom itam ñëwoon ci réew mi implanté wu, waaye bëgg na ji mel ne kuy jiite, waaye ay coono la ci mujjee jële. Mu di kii di Thione Niang. Thione Niang bu mu jógee woon fële ca États-Unis, nga xam ni moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo jàppale woon kii di Barack Obama ba mën a gagné li nga xamante ne moo di présidentielle ya amoon ci 2015. Loolee waral ñu bëree bëri foogoon na ni ki nga xamante ne moo di Thione Niang bu ñëwee ci réew mi dina bokk ci ñi nga xamante ne ñooy bokk ci jongante yi, waaye bu ñëwee fii ci ay buntu xataalam diggante ak ay takk der ak ya caaju waralan moom Thione Niang mu mujjee isolé wu, dellu ci fee nga xamante ne moom la defar, muy fondation bi nga xamante ni ca la nekk jamono ji ci wàllum bay ak ya caaju. Waaye nag ki nga xamante ne moo di Mo Gates moom xamee sagul la nga xamante ne moom la wànnent di mujjee ak i gëtam ci ay mbiram, ndaxte moom gannaaw ba mu nekkee fii ci Sénégal, diplômé wu fële ca ISM, ci la demoon fële ci États-Unis ngir wéyale li nga xamante ne moo di ab liggéeyam. Foofee fa la amee liggéey ba na la wéyale. Waaye nag milliards yi nga xamante ne moom la yor, ñu bëri di ci yéemu ci ni multimilliardaire bi nga xamante ne moom la kii di Mo Gates doon, lan moo ko waral ak it fan lay jëlee li nga xamante ne moo di xaalis bi. Loolee nag ñu bëri ba doon ci suscité ci li nga xamante ne mi ngi ko doon def ci batterie xaalis di ko maye ci gratuitement. Boo taxan ñu bëri bëri ni kat Mo Gates fan lay jëlee xaalis. Waaye daal li nga xam ne moo ci tegu muy li gën a fesaat jamono ji moo di Mo Gates mi jukk ni kat day bokk ci jongante yi nga xamante ne moom lañ jëm, muy jongante 2024 yi nga xamante ne ca lañ jëm. Moom nag xamee sagul ndax loolee ci làmmiñ lem wala ndax da koy appliqué ci kanam nag raw liggéey, ndax moom ñu bëri nee nañ Mo Gates agsi na tey ji ci Sénégal ba mi ngi ci hôtel bi nga xam ne moo di hôtel teeru bi. Waaye daal ba léegi nii ñii di média yi gisagul koo xam te ni fësal na photo boo xam te ni kii di Mo Gates photo wu na ko te mu nekkee fële ci teeru bi. Te it ñi nga xam te ne ñoo di ñi doon Samba Mbayaan daan ko topp ak ya ci aju, ñoom ñëpp gisuñ ci kenn ko nga xam te ne gis nañ ko mu photo wu ci fële ci hôtel teeru bi. Moo tax it ñu bëri bëri dañ ni information boobu ndax am na ci ni kii nga xam te ne moo di Mo Gates ndax agsi na fii ci Sénégal, ndax kat dañ ne woon fan yi di ñëw moom Mo Gates dina ñëw ci Sénégal. Waaye daal ba léegi nii gisee sagul benn image boo xam te ne wane na ak wàccug Mo Gates ci fii ci suñu réew mi nga xam te ne moo di Sénégal. Gaa nag su lu bëri bëri ci ay nit ñi ngi ci sulli ay mbóot ci ni kat moom Mo Gates ñëw na ak ñëwul. Waaye daal la am ba des moo di ñu bëri bëri ñu ngi naan kat Mo Gates moom la war a jox réew mi, ndax kat bu dee charisme la, bu dee li nga xam ne moo di ak diglu doomu aadama la, bu dee ki nangu critique, bu dee tamit ak nangoo liggéey, bu dee tamit ak mili yor alal, loolu lépp mi ngi ci Mo Gates. Moo tax ñu bëree bëri jamono ji ñi ngi naan kat ñoom bu élection yi ñëwee Mo Gates lañ bëgg a àndal ci élection yi.